KSD TV.
Chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di am mbégte ak kontante ci ànd ak yéen seen émission bii di jàngatu bis bi. Ngeen koy amee fii seen bii di KSD TV, ki leen koy amal di seen mbokk taalibe Modou Ndour Akassa. Ñu del seeg yéen ci seen jotaay bii rek, fas yéene ànd ak yéen li nga xamante ni mooy jotaay bi. Waaye daanaka thème bi du gudd. Tey jii mën naa ne amoon na beneen actualité bu ñu bëggoon a waxtaanee, waaye dafa mel ni dafa am benn actualité bu ñëw far yàqu ko. Waaye damaa bëgg balaa ay dara rek ñu daal dem seetaan yi li nga xamante ni moom la Ahmed Cissé wax ci, maanaam képp koo xamante ni li mu wax ci chrétien bi, nee na jullit war na ñaanal jullit. Loolu ñu daal di si dem ànd si yéen incha Allah te daal di ñëwaat.
Nen di màndu di nettali wax Yàlla na mu ko waxee. Lan moo tax aaya bi wàcc? Naafeq bu dundoon ak yonantu moo génn àddina. Yàlla wax ak yonantu ne bu ko ñaanal. Mais amul fu mu wax ne jullit yi bu leen ñaanal ku dul jullit, c'est pas vrai. Mais taaru l'islam la ñaawal. Am na sa jullit yu mer, am na ñu commencé di questionner l'islam, parce que buñ ne diine yërmande, diine jàmm, ne jullit boo nekk te koo nekkal du jullit, bu dee bu ko ñaanal, c'est faux. Daganal neen la nga dem yow ba seen église ba toog. Man ñaata maas laa fekkee. Ñoom dañuy tëj l'islam, mel ni l'islam du dëgg quoi, dafa am lu muy daw ak lu muy bañ.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen Ahmed Cissé li mu wax, muy wax ju doy waar. Kon insha Allahu taala ñu daal di xuus si waxtaan wi rek, ànd ceeg mbokk taalibe bi. Kon mbokk yi, ku nekk xam na ne fan yi réseaux sociaux yi xaw na doy waar lool ci ay wax yoo xam te ni doy na waar lool. Ku nekk dégg na yi tamit wax yi nga xam te ni kii nga xam te ni amul xam-xam te bëgg bës, réew loolu, ñàkk yar, xamul dara, ay kàddoom yi nga xam te ni wax na ko, muy kàddu yu doy waar yoo xamante ni képp ku ko dee dégg rek daal di téye sa gémmiñ, mooy ki nga xam te ni moom la ñuy wax Ahmed Cissé. Ahmed Cissé nag, damay wax ne turam wi baax na lool. Gannaaw loolu yëpp, ndax turu tedd wi nga xam te ni moom lañ ko tuddee, gannaaw moom bu xooloon rek ba muy wax, xam ne turam wi ki nga xam te ni moom lañ ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam te ni moom lañu wàccee Alquran ci kawam. Kon xam nga ne turam woowu nekkul tur wu ndaw. Waaye buñ demee ba toog tey jii, ngeen dégg ko ci aw làmmiñam muy wax ne Alquran, Yàlla bi mu koy wax daf ko wax ci ay léeb, ay waxi naxa-naxa, wax yoo xam te ni amul njëriñ. Jullit yépp toog di ko seetaan tey, jullit ñépp toog di ko seetaan, adduna yépp toog di ko seetaan, muy loo xamante ni ñun ñëpp war nañ see jóg jël suñu responsable bu mag, wax ak moom. Waxuma sax wax, waaye jëf ak moom, ndax Yàlla hadis waxoon na ne bu ngeen gisee loo xamante ni daf leen naqari, loo xamante ni lu mat a wax la, na ngeen ko génnee ak seen loxo. Su ngeen ko mënta génnee ak seen loxo, ngeen génnee ko ak seen làmmañ. Bu ngeen ko mënta génnee ak seen làmmañ, ngeen génnee ko ak seen xol. Ñun nag àgguñ fu ñuy muñee ci xol. Fi ñu war a toll, fu ñu toll nii jamono ji tembe, mooy dañoo war a jug jëf ak jihaad, maanaam la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak saxaaba yi. Képp ku nar a toroxal lislaam, ñu daal di jóg ngir dal sa kaw. Waaye képp koo xamante ni dafa jóg ngir jéem a def lu ñaaw wala nga di wax lu ñaaw lu jëme si Alquranul Karim wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xeet wu demee noonu, ñu daal di dal sa kaw ba nga xamante ni di nga mën a dellu gannaaw ci li nga xam moom lay wax lislaam. Ahmed Cissé nag fi mu ne nii weddi na Yàlla, waaye weddi na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye génn ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi.
Li tax mu génn si xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku mën a taxaw tey Yàlla wax, te ku nekk xamoon na ne Yàlla sunu Borom lu mu wax du deñ, lépp lu mu wax lu tegu si yoon la, mu daal di ko wax. Yàlla préparé na addunaam yépp, ndax xamoon na ne bis dana jot jullit ñi dana jóg tey di ñaanal ñi nga xam te ni bokkuñoo ñoom diine. Ah, kon nag naa ci teel a wax, ndax balaa ñooy toll ci jamono jooju ñuy ñaanal seen mbokki chrétiens yi, te fekk seen diine nangulul leen loolu. Ñun nag dañoo bëgg a toog tey jii, bu lislaam waxee ñu ne déet, lislaam la mu wax, di négliger lislaam ji. Ñaata nit lañu génn gis ñu toog tey jii di négliger lislaam léegi? Ku nekk xam na ne fi mu ne nii tembe gaa ñaa ngi négliger lislaam bu baax a baax, ndax ku mën a toog tey ñu ne la Yàlla nee na jullit du ñaanal mbokku chrétien am su génnee àdduna. Ndax lan? Suñu mbokku chrétien bi nga xam te nekkoon na fi, wax dëgg Yàlla bokkuñu la moom diine, waaye nit ki tamit lu mu baax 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 baax, ndegam bokkulee woon ab diine, te Yàlla am na lu mu ci wax, nañ jëfee li Yàlla wax te bàyyi li Yàlla waxul. Te borom xam-xam yi yépp dëppoo nañ ci ne Yàlla sunu Borom moo wax ne bu seen mbokkum jullit, seen mbokkum chrétien génnee àdduna, waroo leen koo ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën, gën ñu fuuf, waaye gën ñu ab juddu. Te teewul am na ci mbokkam yi mbokkam mu génn àdduna, sunu Borom ne ko mu di ko ñaanal yërmande Yàlla. Yàlla ne ko kat, ah, mandul si moom, kooku seqoo leen dara ba nga di ko ñaanal njëggal. Te loolu lu wér la, borom xam-xam yépp génn nañ wax ci. Ma gis Oustaz Mbacke Sylla génn wax ci, daal ne loolu lislaam daganalul ko. Oustaz Modou Fall moom itam génn na wax ci. Oustaz yu bëri génn wax ci, kilifa yu bëri daal di génn wax ci. Moom mu mën a taxaw tey bëgg bës ak bëgg nit ñi di ko seetaan ak bëgg nit ñi di déglu ay waxam, ba tax muy taxaw naan lislaam nangu na ku ñaanal suñu mbokk chrétien bu fi bàyyi ko. Loolu yëfi seytaane rek la si jublu ak bëgg bës ak bëgg loo xam te maanaam bu waxee rek nit ñi génn ne Ahmed Cissé waxati na. Ahmed Cissé nag waxoon na bu njëkk lu xeetoo xawma si wàllu murit, li ko ci fekk neexul ko. Dooro non, si wàllu tijaan la waxoon, dafa waxoon si wàllu murit ba am suñu mbokku murit mu génn daal di ko tontu, daal di ko tëkku, tëkku bu am solo bu doy waar. Teguñ si ay fan, mbokk tijaanam yee ko téye, dóor ko dóor yu metti. Mu dolli tegaat ci waxaat ne maanaam capote, ñu baal ma si wax ji, capote dañ ko war a séddale si jumaa yi ndax xale yi xam na la ñuy sëyee. Néegub Yàlla fa kay fa ñun ñu taxaw tey si néegub Yàlla tey di ci mën a tudd jëf yu ñaaw yooyu tey naan néegub Yàlla dañ cee war a séddale ay wàllu sëyukaay. Loolu lislaam da ko bañ. Kon naka lañu lu lislaam bañ, naka lañ koy mën a toogee tey di ci wax lu jëm si wàllu sëy ne dañ ko fa war a séddale? Ahmed Cissé dañoo yeb ñun Sénégalais yi. Te Sénégalais yi nag fi mu ne nii tembe léegi tey ma gëm ne seytaane gi ñu wooyee si Sénégal yi, maanaam tey jii laa koy bëgg a gëm. Li tax ma bëgg koo gëm tey mooy su fekkee bu ñu dalee si kaw yoonu murit, dal si kaw yoonu Serigne Touba yi nga xam te ni moom la ñu nekk ñun, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, ñu ne murit di daal di jóg riital yi ka nga xam te ni moo ko wax, fu mu mën di nekk dinañ ko luqati ba génnee ko, daal di dal ci kawam. Bu ñu laaloon Maam Maodo Malick tey jii mi nga xam te ni moom Tiwaawoon nekk fa ak njabootam, ay taalibam, tey bu ñu déggoon tey jii ñu ne wax nañ si Maam Maodo lu tegginiwul, dañ dal si kawam. Ñu ne tey jii bu ñu déggoon tey jii Maam Baye Niass radiyallahu anhu, bu ñu déggee tey jii ñu tudd ci moom loo xamante ni lu ñàkk teggin la, danañ dal ci kawam. Waaye lan moo tax ñun bu ñu déggee Yonent bi ak Alquraanu Karim ñu wax ci ñoom lu ñaaw duñ ci wax? Te loolu du murit, Du tijaan, du xaadir, du layen, du président, du kenn, ñëpp a ci bokk. Dafa am lu mu gën a ñoral, mooy balaa ñuy dem si ndamal alxuraan, ñu daal di wax ci ñi nga xam ñooy ŋàññi alxuraan ji, di ko toroxal, di ko jëm a toroxal, di wax ci ñoom wax yu ñaaw yi, ngir balaan bëgg bës ñi leen di seetaan, ngir bëgg ku leen di siifur, ñu naan Ahmed Cissé bëgg aw tur. Lan mooy tur? Ku bëgg aw tur da ngay jihaad jëm si yoonu Yàlla. Dem boo déggee ñu ne alxuraanul karim lañ wax nangam, nga daal di jóg comme ne Sëñ Tuubaa defoon sa géej gi, daal di dox dem ay kilomètres biir géej gi, xeex ak tubaab bi ba indi lislaam ci réew mi, nga xam ne bu doowu ko nag moom tey lislaam dana nësax ba daal di dellu gannaaw. Ku bëgg aw tur noonu ngay def, te moom wututoon aw tur, waaye ba mu demee ba ñëw am na ko. Kon ñun lan moo tax ku bëgg a jug rek ne aw tur lay wut, ku bëgg a jug rek ne aw tur lay wut, di ko wut si yëfi caaxaan? Ahmed Cissé, tooñ nga ñu, te na nga génn baalu àq mboolem kuy jullit. Soo ko defut fii ak ay fan, Ahmed Cissé, di nga gis lu rëy bu nit ñi jugu dal sa kaw. Alxuraanul karim moom si jëm boppam dana jug dal sa kaw. Ba billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa laa lay giñal nag. Yàlla nga laal de, ñun laaloo ñu de, laal nga ñu sax, waaye dangaa laal ku mat a laal, koo xamante ni ba muy xeex, ba muy jug di wax, dafa programme boppam. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Bu amoon ku mu jur, boo moytuwul, bu nit ñi amee lu leen jaaxal, ñu dem sa ki nga xam te ne mooy yaayam, wala ñu dem sa kay baayam, wala ñu dem si ay doomam. Waaye daa programme boppam njëkk lépp daaw. Moom buy xeex, cosu baaraam cosam bu la laalee, di nga yëg ne ki ñu wërta laal laal na. Na nga ca bàyyi xel. Adduna loo ci def na nga ko bàyyi xel. Nga yaakaar ne yow àdduna lay ndamal àdduna mooy lu ma neex, waaye lu ma neex wax, lu ma neex def. Ahmed Cissé, xamoo, wallaahi laasim, bu yeboo nga dellu ginnaaw ci li nga xam ni moom ngay def. Soo ci dellu gannaaw di nga am problème bu rëy te doo ko xam. Jullit ñi naafeq gi ñu naafeq mooy tey jii soo laalee ab politicien, tey Ousmane Sonko, daluma ci sa kaw nag, waaye damaa am loo xam ne danaa ko jàngale. Ousmane Sonko mi ba muy bañ ko fi laalee, wala ñu ne dañ ñu jàpp na dañ koo néewal doole ci li Sénégal yi gis, dañoo jóg dem xeexale ko. Waaye ñun lan moo tax léegi sunu laalee politicien, sunu laalee politicien ñu daal di jóg xeexale ko, sunu laalee ab sëriñ ñu jóg xeexale ko, sunu laalee ku mu mën a doon si réew mii ñu jóg daal di la xeexale, daal di jëflante ak yow? Lan moo tax ñun maanaam alxuraan daal moom moo ñu tollul fenn daal, moo ñu tollul fenn, te ñun nu ñu mel alxuraan la, ñun nu ñu mën di mel si àdduna alxuraan la. Yàlla bi mu jàngaloo, nee naa Yàlla bi mu jàngaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan rek la ñu jàngaloo alxuraan. Yàlla bi mu jàngaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan la ñu jàngaloo alxuraan ñun. Waaye ñun dafa mel ni l'islam ji dañ koy foyee léegi, lu ñu neex lañ ciy def, xoolatuñ si ni la waay mel, xoolatuñ si kenn, lu ñu bëgg la ñuy def te kenn mënu si dara. Allahu akbar. Mbokk yi, nañu bàyyi xel li ñuy wax. Ahmed Cissé mii jot na pour ñu wax ak moom. Suñu waxut ak moom dina ëpp loxo te duñ xam fan lañ koy wax ji. Lii nag laa doon wax, lancé ko message. Président, nañ ci jël sa matuwaay bu mat sëkk. Kilifa yi nañ ci jël seen matuwaay bu mat sëkk. Ndaw ñi nañ ci jël seen matuwaay bu mat sëkk. Waaye képp koo xamante ni ñooñ alxuraan nga, na nga jug jël sa matuwaay, ndax soo ko deful ameel nga bor alxuraanul karim, waaye ameel nga bor Yàlla suñu borom, ameel nga bor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ñun murid ñi nga xam ne alxuraan Sëñ Tuubaa da ko tegoon foo xam ne teguloon ko fenn. Ba bi mu koy tagg naan ko yaa kitaabal karim antal habibi, waaye wax xalili xabla kunta tabibi. Yow alxuraan yaay sama xarit, waaye dëgg-dëgg yi tamit yaay sama docteur bi may faj. Mbokk yi, alxuraan am na solo de, waaye dafa mel ni ñun bàyyi ko xel. Kon ñun murid yi am nañu xeex bu yem ni màggal Tuubaa nag. Barke Sëñ Tuubaa, am nañ xeex bu yem ni màggal Tuubaa, ndax dara gënta rëy laal alxuraanul karim. Laal nañ ku mat a laal, laal nañ koo xamante ni koo xamoon, ku ko xamoon doo ko laal. Ahmed Cissé, laal nga koo xamante ni Soo xamoon doo ko laal. Bu yeboo nag nga gaaw jéggalu te tuub li nga wax, sinon boo ko deful mën na ñaaw si yow, mën na métti si yow. Te nag li lay bett yow, li maanaam li lay xaar si àdduna xamuloo ko. Li nga xam te ni fi mu ne nii tembe moo ne sa kanam, xamuloo ko. Yaa ngi si problème bu rëy boo xamante ni boo ko xamoon, wallahi di nga ko moytu. Mooy alxuraan. Bàyyil alxuraan. Amet si sa alxuraan, boo ci xamul dara da nga koy bàyyi. Bàyyil alxuraan ngir Yàlla sunu borom. Mooy sa jàmm nag, mooy sa jàmm yaram. Mbokk yi, yéen ñi ñi seetaan si seen émission bii di jàngatu bis bi fii ci KSD TV, seen bi nga xamante ni lépp loo xamante ni programme la boo xamante ni bu am solo la, actualité àdduna, daneen ci ñëw ak yéen, ànd seeg yéen ci bépp programme boo xamante ni nee naa leen day jàll fii ci KSD TV, danañ si ànd ak yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba ëllëg si waxtu wi, insha Allahu taala, ñu yeggale ngeen si yeneen émission, insha Allahu taala. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla dimbale ñu, Yàlla Yàlla dimbale ñu te jàppandal suñu mbir, te aar ñu, sàmm ñu, defal ñu lépp loo xamante ni jàmmi réew mi la. Yàlla na Yàlla musal ñu si seytaane, musal ñu si làmmiñ, te musal ñu si yàqu-yàqu, waaye musal ñu si nooni alxuraan yi, musal ñu si ñu bon ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla rax suñu biir, ñuy wax lu leen neex. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, li leen leen andiloon di jàngatu bis bi tey, muy lu ñu naqari lool, métti ñu lool itam ti. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig dajee nag ba ëllëg ci waxtu wi, insha Allahu taala. Ki leen doon defal seen émission bi mooy seen mbokk, seen xarit Modou Ndour Akassa. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
KSD TV.
Chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.